Le 6 juillet, xam nga la moom war confirmé leen waruma.
Fa la ko teg, xam naa loolu, ndax fi mu demoon ñu ko doon wax liñ ko doon wax yëpp, wallaahi azim yegg si na ci man.
Man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg.
Na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar, ma wan ko ni làmb liggéey la.
Li ma capable ci digg géew, non, moom xalaatu ko def. Wax naa ko, man maa ko dàq def njombe. Moom mën na bëre, mais dama ko dàq def njombe ci digg géew.
Gora ban dégâts la mës a def ci digg géew? Daa mës a dóor mu daanu, daa mës a agressé mbër, wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër, dóor ko dal ci kawam.
Wallaay maa ko ëpp doole, moom ëpp yaram de, mais maa ko ëpp doole.
Nee naa la làmb yi ma doon bëree di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul, du ma toog sax di tëdd bay xalaat Gora.
Amul dara lu dul forcé ci bëre. Moom koo gis mu daan ko, da koo forcé ba daan ko.
Bëree ci ndox du bëree. Man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree. Gora la la fi bëree, nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Le 6 laa koy wane. Bëre ba tàqali ko, mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Commandant su ko defee, commandant bàyyi ñu xel. Modou Mbaye, yow mi président des journalistes, président des reporters de la presse sénégalaise, ñëwal nga wax ak policiers yi.
Chef, bu ñu taxawee fee dootuñu mën a liggéey de.
Lii yéen a ko war a lijjanti, lii yéen a ko war a gérer.
Chef.
Albourakh, heure boo tëggee ñu am problème. Toute la presse est là, toute la presse est là. Ma ne ñu ngi nii di dégager presse bi, ñu ngi nii di dégager presse bi. Waa presse bi gedd nañ. Abdou Aziz Ala Ndiaye, foo mun di nekk yaa ngi may dégg, foo mun di nekk yaa ngi may dégg. Waa presse bi découragé nañ, dañ ñuy dax, ñoo ngi nii di ñibbi ndeysaan. Oh là là, Abdou Aziz Ala Ndiaye, lii ëpp na, lii du yoon.
Waaw, nañ ñu bàyyi ñu liggéey. Fallou.
Bàyyi leen ma ma liggéey. Téléphone bi ma yor daa seer, boo leen ko tojee da ngeen koy fay. Loolu moom maa la ko wax, maa la wax loolu. Ba leen ma ma liggéey. Oh là là,
Génn leen.
nañ leen dem. Maa la wax loolu, maa la wax loolu. Fulaay fulaay jaay Dakar, fulaay ma ci Dakar. Barke Serigne Touba. Ndeysaan, sama doomu yaa ngi noonu, borom lit motivation, je vous aime. Fulaay jaay Dakar, fulaay ma ci Dakar. Ñëw leen ñu dem. Tamaate ñamb baaraama koy ñamb, tamaate loxoti baaraama koy loxoti. Fulaay jaay Dakar, ñëw leen ñu dem. Ndeysaan, mu ngi noonu. Gars yi presse, gars yi policier yaa ngi noonu, ñoom ñooy génnee li nga xamante ne nii moom mooy presse bi. Mais nag bul fàtte ni commandant heure bu waxee ñu def li mu wax, waaye ñun it noonu nañu amee président. Kon nag yaakaar naa ni waxtaan la rek ba juboo, ñun ñëpp ñoo bokk li ñu fi indi. Ndeysaan, non, kon déglu leen ko moom li muy wax.
Déglu tamit
Man damay gars yi déglu leen bii bi.
Xoolal, leen dafa am. Ñun ñoo fi nekk, ñun ñoo fi nekk, ñun ñoo fi nekk di liggéey. Kon liggéey bi ñun ñoo ko bokk. Donc lenn mooy nekk, lenn mooy mën a am. Ñoom li nga xamante ne moom lañ ñu wax ñu def ko mooy ñu resté benn place. Bu oto ñëwee, même bu fekkee ni mbër mi mu ngi wàcc sax, fi nga nekk nga nekk fa, nga bañ a dem toppi mbër mi ci oto bi.
Bii bi fii bu mbër wàccee fee, yow mënoo am image bu normal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ate yow si image ngay liggéey.
Waaw.
Léegi ñun loolu tamit mën ñu koo am. Ñun suñu bopp ñoo war a mànkoo ñu dem ñibbi. Y a des choses yoo xamante ne tamit quoi, c'est insensé.
Non, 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 dem ñibbi ci nit la.
Non, billaay walaay taala, loolu c'est la
Mais tey jii nii, même bu fekkee image moo ñu tax a jóg, bu fekkee ñoom dañoo jot des instructions ya nga xamante ne topp oto bi arrangé wu leen. Waaw, mais tamit fi ñu teg noonu.
Ñun fi yàgg nañ fee ñëw, mais ñun buñ toppee oto dañuy Retiré wa dem taxaw na le.
Waaw. Waaw.
Mais en ce moment nii li fi xew nii ñun mënuñoo liggéey si dara.
Waaw. Waaw.
Léegi nag li ñu war a def mooy que ñu coupé direct yi dem ñibbi ñun ñëpp.
Waaw, léegi xam nga tey jii nii leen dafa am. Fii ñu nekk, fii ñu exposé nii, fii mënuñu fee nekk.
Ah waaw, mënoo fee nekk, mënuñu fee nekk.
Yaa ngi dégg, fii mënuñu fi nekk.
Léegi dem ñibbi.
Fii mënuñu fi nekk, mënuñu fi nekk. Fii mënuñu fi nekk. Mais leen dafa am. Sa waay, il faut que tamit ñun ñu nekk ay nit.
Xeex bu métti diggante presse beeg presse.
Topp oto yi ñuy topp oto bi. 1000 personnes bëgg a topp benn oto, loolu mënul nekk.
Mais dañuy def après ñu retiré waat dem taxaw.
Waaw, loolu mënul nekk.
Loolu lañ yàgg a def.
Coow
Loolu mënul
Mais ñun loolu lañ yàgg a def fii.
am na diggante presse bi ak force de l'ordre yi.
Mais tamit qu'on dise la vérité.
mënul nekk.
Ñu dem taxawaat. Ñun yàquñu, ñun yàq am nañu fi, ñun liggéey moo ñu fi andi. Mais bu ñu demee tamit ba liggéey bi tamit mënuñu ko liggéey. Mais ñu xool neneen ñu def.
Hey, pël bi ñëw na.
Doo ñàngal yow sa ñuulaay bi.
Hey, pël bi ñëw na. Hey, pël bi ñëw na. Xoolal pël bi. Pël bi ñëw na de.
Sakho Baldé.
Pël bi ñëw na de.
Na arrière bi na kii bi, waaw, na kii bi yegg. Na embrayage bi yegg. Na embrayage bi yegg. Arrière bi mën a dugg.
Jacob ñoo na xës. Jacob ñoo na xës.
Jacob Baldé yegg.
Bàyyi ma ngeen dugal seen
Policier léegi ñu dàq.
Hey, laa ngi noonu.
Jacob Baldé ñëw na.
Wallaay pël bi ñëw na.
Waaw waaw.
Ay sama fils.
Sànq lañ ko wax. Non, amul sànq. Barki Seex Tijaan du caaxaan, xool yu mbëri kese la yor.
Hey, sama
Dimbali ma ci loolu rek, du ma indi nombre, bàyyi dimbali ma loolu, bàyyi dama ko wax ba mu ne ma waaw amul problème ñëw. Wax na ma ko sànq. Wax na ma ko sànq kat la wax na lay jox. Waaw, xam nga dañoo defoon ci kii bi esplanade bi lañ ko doon defee. Ci esplanade bi lañ ko doon defee. Dañ ko dugal ci biir, ñu ko dugalee ci biir léegi nombre bi ñu yaakaar moitié bi la ñu jox. Barke Alxuraan bu ñu ko jox rek jàmm jox ci kanam pour kii la. Dégg nga.
Ayo fils.
Xoolal Jacob.
Doo nga war
Day bañ ñu xam li muy wax. Jacob ay Baay Faal la àndal tey. Eh, Jacob ñëw na.
Sécurité bi ñu ngi leen di béggee ci liggéey bu rafet bi, kenn du yéen. Yàlla na seen jàmm yàgg. Sécurité bi kontaan nañ ci yéen. Jacob a ngi noonu.
Waaw, d'accord.
Ay waay waay waay.
Kon taalibe sëñ Babacar bàyyi noonu ndeysaan.
Taalibe sëñ Babacar Sy Malick baa ngi noonu Quench.
Taalibe sëñ Babacar.
Mais Quench. Quench boy. Mais Quench.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Jaajëf.
Mais Quench. Quench. Nee na dafa xaw a tardé. Nee nañ ko loolu dafa xaw a tardé moom Quench. Mu ngi noonu di dugg ci biir. Laa ilaha illallah. Quench soo ngi noonu di dugg ci biir, kenn la àndal.
Waa Xalil Noreyni.
Waaye ñii tamit ci moom la ñu àndal.
Ah, Xalil a ngi noonu.
Ñu ngi taxaw xaar.